Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek campagne pour élection présidentielle yi nga xamante ne rek namm nañu ko amal niki 24 ci weeru mars ci atum 2024 bi. Nag nemmeeku nañ ci ay coow ak i xuloo ki xeex. Nag mbir mënu mel rek le mouvement des femmes Pastef daal di fësal ñeel nag jàppale gi nga xamante ne ñu ngi koy jàppale coalition Diomaye président. Ñoom nag ne nañ pare nañ pour jàppale seen candidat bi di Bassirou Diomaye Faye ngir mu mën a nag gagné. Waaye daal ña ngay nemmeeku bu baax attaques yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci seeni caravane, rawatina foofa ca diwaan bu Saint-Louis, dëkk bi ñu naan Bango. Ñoom nag la ñu daal di xam ne dana mbir mu nu mel nekkul kenn rek ko doon nag farandooru kii di Amadou Ba nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci nguur gi. Nañ nag attaques yi naam mi ngi am sax ndax oto yi nga xamante ne rek ñoom la jigéenu Linguère yooyu duggoon waral rek ñu daal di wàcc woon ci mbedd Saint-Louis yi nag. Waaye nag ki nga xamante ne daal moom moo ci indi ay détails du kenn rek ku dul Maimouna Bousso mi nga xamante ne kenn la ci leader yi ñu dippee Mojib. Moom nag ma ngay naqarlu bu baax anam bi nga xamante ne rek lañ leen daal di attaqué ci réseaux sociaux yi. Mu daal di cay yokk rek ne nag mbir munu mel dafa mel ni manifestation de désespoir, maanaam daal ay yaakaar gu tas la boo xamante ne rek seen adversaire yi jamono ji ñu ngi koy dund. Waaye ñoom ci seen jëmi bopp nag du leen teree ànd ak seen détermination, du leen teree takku ba dëgër, ndax nag bu ñu ko defee rek mën nañ nag yóbbu ci réew mi ci kanam, maanaam daal lii di avenir réew mi moom moo leen daal di ñor. Mu daal di partager nag ay image yoo xamante ne rek gis nañ ci ñoo xamante ne rek dañoo victime ci yooyu les attaques ak ñu ci jëlee ay gaañu gaañu ba ñu ngi leen yóbbu nag di leen di faj. Du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen di jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.